De xanaa am na ci lu ñu mën a teg loxo, lu ñu mën a jàpp ni xëy na
Waaw, li ñu mën a teg loxo am na si mooy en tout cas nit ñi sonn nañ, loolu moom mën nañ si teg loxo.
Nit ñi sonn nañ.
Waaw, trop. Dund gi seer na.
Mais loolu, est-ce que du àddina bi yëpp la?
Waaw, mais xam nga da nga ma wax, da nga ma laaj.
Waaw.
Bilan nga ma laaj.
Waaw, mais xam nga de bu may wax aussi ak situation pandémique bi taxul may expliquer.
Waaw, mais xam nga avant situation pandémie bi 5 mois la, mais li jiitu pandémie am na lu amoon, mooy situation bi mu toll nii Sénégal, nit ñi sonn nañ, askan wi sonn nañu torop torop. Courant bi seer na, ndox mi seer na te doyut. Inondation yi doon xeex yépp ba tey mi ngi amaat. Li mu fi def si réalisation nag mooy boo jógee tey dem fi jëm ñaajo, gisoon fa ay immeuble yoo xamante ni moo ko créé, moo ko defar. Lu am solo la. Ndax aw am réew dafa war di noyyi. Économique réew mi tane na pour le moment ci affaire feebar bi ni mu demee. Kooku ñu ngi si jaajëfal Abdoulaye Daouda Diallo. Ndax malgré que bokkuñu gis-gis, bokkuñu vision, mais li mu yore économique réew mi bu doonoon ñeneen, ndax problème bi am Mali bokk na si économique bu daanu moo ko waral, bokk na si ñàkk mën a fay salaire. Tey am na ay yeneen réew yoo xam ne nan la ko wax yoo xam duñ fay salaire. Te moom comme mi ngi tënk économique malgré pandémie am na, douane li war dugal dugalu ko, impôt li war dugal dugalu, te teewul nit ñaa ngi fay salaire, te buñ fayee nit ñi seen salaire, askan wi maanaam mën si gis seen bopp, xëy na tension sociale bi dina xaw a woyof. Kooku il faut ñu jaajëfal. Mais dama ni li am solo mooy li mu war a def dëgg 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 mooy déema def benn relance économique. Ba ñu jël ay politiciens, jël borom xam-xam yi, kenn ku nekk maanaam tey ka nekk leader si loolu mu jël ko tànn ko teg ko si wetam.
Ba ci gouvernement.
Ba ci gouvernement bi. Ndax jamono yu ñu toll fii ba 2024 wërtu soxlaati lenn lu dul résultat génn askan wi ci fi ñu nekk. Mais bu fekkente ni politique ak politicien wala bëgg xool nan la ñuy galgalewaat ba defaat, nga xamante ni maanaam pour mu jéem a xool kan la fi mantek wala kan nan lay def, kooku day sonal boppam. Kon réew mi coono yi mu nekk si te man li ma gis si yeneen réew yëpp, boroomi xam-xam yëpp ñu ngi lalu, mais Sénégal doo nga laay gis boroomi xam-xam yi liggéeyuñ ci loolu ndax boolewul nañ ci. Ndax politiciens yi dañoo def ne moom ñoo mën lépp, ñoo doon lépp. Te politiciens yi bu réew mi tardé bokk na si li ko tardé.
Mais honorable, da nga ma wax ni ma xam nga président Sall ba lekkandoog moom laax, kon miinante ngeen. Ni nga ko xamee nit ki, est-ce que jàpp nga ni lu jëm ci wàllu ñetteelu mandat war na mën a nekk ci xelam?
Non, nekkul ci xelam. Macky Sall fi may wax yow nii, troisième mandat nekkul ci xelam. Mais ay nit ñoo koy dugal ci xelam wala ñoo ko bëgg a def wax ngir ñooñu xam na ni Macky Sall di fi nekk mooy seen intérêt. Koo xamante ni bu nekkul doo nekk, da ngay bëgg mu nekk.
D'accord.
Daanaka lu yàqaloon Ablaye Wade yépp, ay ministres yu toogoon ci kaw naan ko mën ngaa def troisième mandat ak dugal ak car bloquant.
D'accord.
Tey ñooñu ñu ngi si wetu Macky Sall. Bi fi Ablaye Wade jógee, ñu tàmbali dem ba torox, ñu tëj seen affaire yi, tëj seen robinet yi, xamul fu ñuy jëm, mais ñu dem seeti Macky Sall pour mën a dundaat.
D'accord.
Voilà.
Honorable, dañ lay gërëm, mais xam naa ni il faut ñu am na question boo xam ni faaw nga wax ma ci noo ko gisee. Am na jamono ñu tuddoon fi sa leader ci affaire faux billet. Bi nga ko déggee, nga xam ni déggaguloo mu réagir ci wala kenn wax ci, nan nga yëgee woon Pape Diop bi ñu ko tuddee ci affaire faux billet?
Mais xam naa man Pape Diop xam naa ko. Pape Diop xam naa ne bu ñu ko tuumaal si loolu du dëgg. Xam nga yow mii xam nga ni yow loolu ñu ko doon tuumaal du dëgg, mais cabale politique la. Gis nga nit ki bu fekkee ne da nga cabale politique la, ndax xamul tax mooy nit koo xamante ni da nga set démb tey doog a ñëw, nga regg démb tey doog a ñëw.
Ah, loolu cabale la aussi.
Am na loo xam ne bu ñu la bëggee dugal pour yàq sa der, yàq sa askan, mais dañ lay ñu bon ñu noo koy def rek. Man bi ma ko déggee dama ànd ak xel mu dal.
Te fekk jotagoo ko téléphone.
Te fekk jotuguma ko téléphone laa la wax. Colonel bi nga xamante ni mooy colonel gendarme bi yoroon enquête bi, bi mu waxee ci RTS, man maa yónnee président Pape Diop audio bi. Kon xam nga ne xam na. Tey jii loolu ñu doon wax lépp fu mujj. Kon am na yoo xamante ni Sénégal bëgg dara wala maanaam bañ nit ki warul tax nga di ko yàq wala nga yàq dara wala ngay wax loo xamante du dëgg. Il faut tamit ñu bàyyi xel su la président Pape Diop ku ma yeewoon xaaju guddi ni moo def loolu dama naan du dëgg. Lu mu koy dee? Koo xam yàlla teral na la.
Mais xam nga.
Démb tey doog a ñëw. Mais président Macky xam na Pape Diop. Ñun bi ñu nekkee Sénat, président Pape Diop nekk président Sénat, ci la ko njëkk woo kër yi, man ak moom ñu ànd. Te moom bu ko neexoon du dem. Mais mu dem wax la nga xam moom la am ak àllam fi mu ko jëlee. Kon yaakaar naa ne am na loo xam ne lu bare bare yoo xamante ni tey fi mu toll ci réew mi, toll ko ci askan wi, war ko liggéey réew mi, yaakaar naa ne waruñu ko mën a fayee leen.
D'accord. Lii xew Mali aussi ci wàllu coup d'état, am na loo ci junju ni wàllu économie moom moo ko indi, mais bu passé loolu aussi ku ne xam na suñu dëkkandoo ak Mali itam.
Waaw, loolu moo waral may saluer décision président Macky Sall jël. Décision bu am solo la mooy bañ a topp Côte d'Ivoire ci embargo bi.
Waaw, CEDEAO.
CEDEAO. Ndax bu ma nee Côte d'Ivoire, Côte d'Ivoire parce que moo jiit CEDEAO ndax économiquement.
Tout à fait, waaw.
Moo tax que bi nga xamante ni Alassane Ouattara jël na décision, Macky Sall moo jël benn décision. Wana ni man duma leen mën fekk, ndax ku ne xam na ni tey lii dugg Mali yëpp lu si bari si port Dakar lay jaar, te dafa am économiquement bu muy dugg ci ñun suñ koom-koom. Moo tax lépp lu jëm si mbirum garab, lépp lu jëm si mbirum courant, lépp lu jëm si mbirum lekk, dañ koy autoriser muy dem.
nañ leen ko yombal.
Li nga xam mooy mbirum oto yooyu daal, pour le moment moom la ñu téye. Mais man pour man CEDEAO dafa tardé. Ndax CEDEAO da ngay xool chef d'état yi nga xam ñooy incarné CEDEAO. Ci seen côté kese la ñuy wax, mais duñ wax côté population. Tey am na chef d'état yoo xamante ñu ne CEDEAO di digal Mali tey, maanaam seeni siège ci dara lañ ko teg, dañoo rey ay nit pour toog foofu noonu. Mais il faut ñuy fàtte, bañ a fàtte loolu.
Tout à fait.
Alassane Ouattara, ñaata nit ñoo dee pour mu nekk président de la République?
Tout à fait.
Ah, Guinée, ñaata nit ñoo dee pour mu nekk président de la République?
Comme président Macky Sall.
Comme président Macky Sall, ñaata ñoo dee pour mu nekk président? Mais est-ce que war nañu ko bàyyi xel? Bu fekkente ne aw askan ñoo la fal. Askan wi dem nañ ba nga xam ne bëgguñu. Te leer na ne buñ bàyyi woon dee am, militaire yi taxaw ne maanaam yow mii nga xam yow lan fa askan fal neen bëggu la, kaay nga toog ni may ñeneen ñu fal. Mais loolu am na sañ-sañ pour def ko. Kooku dañ koy saluer, ndax tey jii buñ bàyyi woon manifestation bi, économie mal dafay daanu, dañuy mujj ak dem ba am guerre civile. Kon bu arme bi demee tey muy armée républicaine dem ba jëlal boppam maanaam nguur gi ni maanaam dama bëgg ñu waxtaan xool nu nga ko yore, maanaam ñu may leen benn temps boo xam ne pour ñu jël ko jox ko civil yi, mais ñu ñëpp ñoo ko war a saluer. Mais du caay nga da ngay jéem a jaay dool. Te est-ce que ñi ma ngaa gis benn chef de l'État bu fa dem? Dañuy yable rek, ku fa dem ñu sànn lay xeer. Ñi mu fa dem da ngay gis ñu yónnee ay délégation rek, mais benn chef de l'État boo xamante ni yaa ngi ci kii bi nekk président de la République doo fa teg sa tànk. Ndax Maliens yi du ñu ay dof, ay njiit lañu. Te yaakaar naa seen réew ñoo ko mën a def seen bopp, mais du Afrique mooy ñëw di leen ko defaral.
D'accord, jërëjëf honorable député, ma gërëm la bu baax, bàyyi la nag ci ay minutes yoo xam ni am nga message boobu bëgg a def, nga jagleel ko askan wi.
Waaw, maa ngi lay sant aussi bu baax Pape, ndax vraiment émission bi am na solo.
Jërëjëf.
Ndax li may faral di wax rek, yow nit nga koo xam ni képp koo dalal rek am na fu ko askan wi teg, am na si loo xamante ne fa la ko askan wi yaakaar, am na loo yaakaar si moom. Te yaakaar naa ne tey même président de la République muy leader yi nekk si Sénégal yépp toog nañ ci émission. Kon pour intérêt askan wi la, kon ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax.
Jërëjëf.
En tout cas di gërëm askan wi, di gërëm waa Touba. Di leen xam ni mënuma leen a fay, di ñaan xalifa général mu yàgg fi loolu te wér, te xam ni fi ñu tem ak fi ñu toll ak fi ñu jóge liggéey moo ko mën a joxe. Ñun ñëpp nañu boole tàppe xol yi, àndandoo liggéey pour suqali suñu réew, ndax am réew mënuloo ko jël, mënuloo sa jot te économique bi daanu. Pour économie jógaan nag, xeex ko mën a àndandoo ñëpp, fàttali ñu yor, àndandoo tànk nekk benn pour économie bu jóg. 2022 képp ku yàlla may nga gagné député yi nga mën a gouverner, 2024 ku yàlla may nga bañ a gagné président de la République. Mais bu fekkente ni tey ji loolu lépp mënoo sa sukkandiku pour def ko, yaakaar naa ne pour boo ko laajee ëllëg da lay sonal. Kon il faut que ñu tàmbali ak ministres yi ak ñi nga xam ñooy kilifa yi ko yore, relance économique bi nañ ko tàmbalee ci base bi, ci suuf jëm ci kaw. Loolu mooy li nga xam moo mën a delloo di économie réew mi jëm kanam. En tout cas maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Jërëjëf honorable député, ñun aussi ñoo lay gërëm wax dëgg yàlla, di jégalu ci ni émission bi demee, waaye yow xam nga li nga xam ne mooy stylu émission bi. Bu dul woon loolu Mbàkke, xam nga ni ñu waxante ak yow duñ ko waxante ak yow. Cër biñ la war a jox xam nga ni jox nañ la ko bu baax. Loolu ñu ngi la ciy gërëm bu baax ak ci sa oyof itam ci ñëw wuy si ñu. Loolu ñu ngi lay gërëm bu baax ci turu Groupe Futurs Médias, ci turu TFM ak ci turu Faram Facce bi nga xam ne man maa koy animé. Di apprécier bu baax ni nga xam ne noonu nga tontoo itam, parce que li am solo mooy tontu bi. Te yaakaar naa ne question bu fi jib rek am nañu tontu bu ñu jàpp ni war nañ cee mën a jàpp. Te loolu itam ñu ngi la ciy gërëm bu baax Mbàkke, di la jaajëfal, di dellu rek di jéggulu ci ni nga xam ne noonu la ñu defee émission bi ci temps bi ak ci lépp. Ñu ngi lay gërëm bu baax. Kon mbokk yi, mu nekkoon seen émission Faram Facce ak Télévision Futurs Médias. Ñu amoon mbégte doon dalal tey honorable député Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké, nekk itam ci parti politique bi di Bokk Gis-Gis te président Pape Diop jiite ko. Moom lañu doon recevoir tey ci seen émission Faram Facce. Di leen jox rendez-vous incha allah àllarba bële di ñëw bu ci àlla andee. Jërë ngeen jëf.